Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Imam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne àq yi dox ci diggante waajur wi ak doom yi mooy mu rafetal ak nàmpalam. Boo amee doom, nga nàmpal ko ci critères yi nga xam ne moom la Islam teg. Te Alxuraan dafa wax ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni. Yàlla ne waajur wu jigéen yi nañuy nàmpal seeni doom 2 at yu mat sëkk. Docteur, nga xool année 80 yi, jigéen ñëpp dañoo bàyyi woon allaitement maternel yi di def biberon. Te biberon yi nag lu nekk ngi si. Yenn saa yi meewu nag lay doon, yenn saa yi meewu xar, yenn saa yi meewu bëy. Benn jour dama si def conférence, ah si góor gi ñëw ne ma: "Ah sëñ bi, fi mu toll, fi mu nekk nii daal, ñun dañoo bàyyi woon li suñu borom digle woon, di ko di def li nga xam ni moom la jamono laaj." Docteur moom pharmacien la, moo tax day défendre biberon yi, c'est normal. Non, man diine ji lay défendre, diine la lay défendre. Nee na waa ji da ngay jékki-jékki gis benn ponkal moo xam ne kenn xamul nu mu toll, muy yënk-yënk. Nee na boo xoolee tuuti arrière si ginnaaw, boo xoolee biberon bañ ko doon jox, meewu nag la. Yenn saa gis xale boo xam ne day toog yambar, fu mu toog di nelaw. Nee na boo arrière tuuti, boo xoolee biberon bi, boo ko càmbaree rek, fekk si meewu xar. Mu neen saa gis it xale yoo xam ne dañuy cëppi cëppi rek, duñ toog, duñ noppalu. Nee na boo xoolee càmbaree tuuti rek, du ñàkk nga fekk si meewu bëy. Ma ne ko loolu lépp nag ñàkk dund islam moo ñu ko yóbbu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax si Alquran: "Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka." Yàlla nee na képp koo xam ne dëddu nga sama Alquran, waxuma doo dund de, waaye di nga dund dund gu xajam. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax ñu ne critères yi nga xam ne moom la islam teg ngir nga nàmpal ci sa doom mooy nga nàmpalee ko sa ween, di ko jox sa meew bi nga xam ne mooy génn si moom, ndax li mën a def si moom si ay ferñeent. Waaye nag bu dee nag dafa am ngànt, am lor bu si feeñ ba docteur yi orienté la si biberon yi, boobaa it boo demee si biberon yi dara du si nekk.
Maa ngi jeexale nag ci le problème de l'allaitement. Ñun, on est des scientifiques. Kaddu bu jógee mu interpellé ñu, dinañ ci wax. Gis nga, Yàlla bi muy digale wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman arada an yutimma radaa. Gis nga fii, l'allaitement ci boppam moo njëkk a nekk phénomène. Jigéen buy nampal correctement dafa am nombre d'allaitement, dafa am fréquence bu muy nampale. Su ko nampalee, règle sax dootu ko gis, parce que dafa am hormone yi nga xam ne ñooy déclencher règle ci jigéen. Hormone boobu dafay inhibé wu. Tant que jigéen jaa ngi namp, xale bi mu ngi namp ci ween bi, muy produire autant de lait, meew moom, xale yaay jooju du nef. Moo tax Yàlla ne hawlayni kaamilayni liman arada an yutimma radaa. Leneen li mooy bayas li tax tudduñu ko allaitement, dañ ko tudde lait maternisé. Lait maternisé may maanaam dañoo tabax liggéey meew mi ba méngale ko ak meewu yaay, mais meewu yaay dara mënu ko wecc, dara. Mais nag su yaay ji feebaree, su yaay ji dee liggéey, su yaay ji nefee, su yaay ji amee wopp goo xamante ni dañuy bañ ni kooku bay as, il faut nécessairement mu am lait. Li bon mooy jënd meew. Gis nga, bu amee lu ñuy contrôler ci garab, meew bokk na ci les laits infantiles, parce que bu amutoon problème dina am ci société bi. Kon maa ngi invité yenn imam yi aussi ngeen communiquer jëm ci loolu. Le lait maternisé, trois âges la: un premier âge, un deuxième âge, un troisième âge. Ku ci nekk dafa am âge boo xam ne boo fa tollee, xale bi faw effectivement moom lañ koy jox, parce que moom mooy wutu yaay ji. Mais dañ koy contrôler d'une façon boo xamante ne ni mënuñu koo defar ci anam bu mu ñu neexee. Donc loolu, il est important aussi ngeen di ci communiquer, parce que comme ni ko aaya bi waxee rek, mooy.
An yutima radaa wa ala mawludun lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, la tukallifu nafsan illa wus'aha, la tudaar walidatu wala mawludun lahu bi waladihi wa ala waarisi mislu zalika. Kon kenn warta lor sa morom, muy yaay ji, muy doom ji, muy également les héritiers.